Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أنزل الكتاب على عبده، أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه. ثم الصلاة والسلام على النبي محمد الذي بنى دعائم مشروعه الإصلاحي بهذا الكتاب المجيد، وكون الرعيل الأول من أمته على غرار توجيهات هذا الكتاب النبيل، حتى أصبحوا أولي البر والتقوى وأهل الفضائل.
Ñu ànd ak dégloo, ñu ànd ak dégloo tuuti rek.
إشفاق وخير ونائل، وسموا بقبول الحق من خير قائل، لأنهم أقروا بآيات له ودلائل، وبهم الصبح طلق والطريق موطأ. رضي الله عنهم جميعا وعن جميع من سار على دربهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أما بعد، أيها الحضور الكرام، يشرفني أن أقابل هذه الوجوه النيرة المستأنسة بكلمات نورانية، وهي كلمات من رب العزة والجبروت، وهو القرآن الكريم. Noo ngi am mbégte bu wér a wér di yëkkat suñuy kàddu, di nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp, di siyaar ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan suñu borom boo leen jéggal. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo al imaam. Moom mën na fee teewal lépp luy diine, waaye lépp lu di bokk, ndax dëkk na ci dëkk bi, war koo yilif ci wàllu administration, waaye mën koo yilif itam ngir xam-xamam ak jikkoom ci wàllu diine. Kon ñaari nuyoo yooyu, nuyoo yëpp xaj na ci loxoom, mu partagé ko waa dëkk bi, ku ci nekk cër ba nga ci am rek mu yeggale ko ci yow noonu. Waaye di indaale tamit nuyoob Sëriñ Assane Seck, alxalifatul aam, nuyoob suñu baay Sëriñ Mouhamadou Rokhaya Seck, moom mi nga xam ne mooy xalifa Maam Madické Seck, nga xam ne Sëriñ Abdou Aziz mi ngi jabootoo ci biiram. Waaye bi ñuy ñëw, ñi ngi ànd ak suñu mag Sëriñ Mouhamad Seck, nga xam ne bu ñu yëkkatee kàddu rek mel na ni yëkkati na ko, ndax ñoo bokk dono bi ba pare mu nekk suñ kilifa, waaye doyloo ñu ci lépp. Ñu ngi koy nuyoo bu baax. Ànd ak almuqaddam Sëriñ Daouda Faye di suñu nijaay, moom itam di boroom xam-xam, di boroomum xel, di moroom jikko. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaare. Xam naa ne 10 minute dina néew lool ci wax ci alquran, donte alquran moom ay waxtu sax doyu ci, waaye ñu jéem rek bi ci lenn rek loo xam ne ay njariñ la yu Yàlla defal boppam ci alquran. Ma ni alquranul karim doy na sëkk rek nga ni bu fekkoon suñu boroom am na lenn ci jëmmam ci àdduna luñ mën a teg baaraam, nga xam ne lii da lay wóor ni ci Yàlla la bokk. Bu fekkoon Yàlla jëmm juñ mën a laal la, alquran lenn la ci li nga xam ni ci suñu boroom la bàyyeekoo, nga xam ni moom ci la bokk, ndax alquran kalaamullah, wal kalaamu sifatun min sifaati rabbil izzati wal jabarut. Bu fekkoon ni critère boobu dong la alquran am, doy na sëkk ñuy xëy di gont di fanaan ak a yenn ngir jàng alquran karim, ndax jàng alquran karim mooy jàng lenn ci suñu borom tabaraka wa taala. Alquranul karim bii nga xam ne moom lañ doon jàng, bàyyi leen xel ne bi suñu borom bindee àdduna, fekk na mu waajal ko, bind ko ba pare, wala boog muy ay waxam, mu dëxëñ ko fa mu ko dëxëñ, di ko denc, di ko denc ba Sidna Muhammad ñëw, mu doog koy jël wàcce ko ci dënnu Sidna Muhammad, ba pare fas yéene mu ànd ak ñun di sax ba bisu pénc du fi jóge. Kon loolu dafay wane azamatul quraanil karim. Sëñ Abdou Aziz, Temps bi ngeen ma may dafa tuuti, moo tax waxtaan wi moom luñ ci dégg rek na doy. C'est bon. Alquranul Karim mooy téere bi nga xam ni moom la suñu boroom tabaraka wa taala jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jaare ko ci Jibril. Waaye téere boo xam ni dañ koo tuxal ci ñun ci tawaatur, téere boo xam ni it ku ko jàng da nga ciy jaamu Yàlla, waaye téere boo xam ni ci la Yàlla subhanahu wa taala sampe ndëndëm, donte Yàlla du bëre kenn, waaye en tout cas ci la lottale mboolem ñi nga xam ne ay yéefar lañ woon te déggoon arab ba mën a tëgg ci arab wax ju rafet ju ne. Waaye Yàlla wàcce ko mu nekk baati arab ba pare mu ne leen boo leen mënee indi donte benn aaya la ngeen indi ko, yéefar yépp daal di lott ci indi ko. Alquran bi ko boroom xam-xam yi di firi, dañuy wax ni mooy téere bi Yàlla wàcce ci yonent bi. Kon mboolem téere bu dul bu Yàlla wàcce ci yonent bi du alquran. Waaye mooy téere bi Yàlla jaare ci Jibril mu wàcce ko yonent bi. Kon leneen loo xam ni Yàlla wàcce na ko te jaaree ko ci Jibril wàcce ko yonent bi bokkut ak alquran. Ndax wax yu comme ni ngeen ko xamee dafa am ay maratib. Maratibul wax yii rek la: ru'yan, gént; xitaab, Yàlla janoog yow wax ak yow ngay dégg direct; ilqaa'u min malakin, wala lu Yàlla jaare ci malaaka mu indi ko ci yow. Kon Yàlla lim def xitaab bokkul, du alquran. Lim gént loo yonente bi mu gis ko, lu dul lim nettaliwaat ci alquran bokkul ci alquran. Waaye alquran suñu borom da koo jox Jibril mu ñëw jox ko yonente bi. Alquran mooy téere bi nga xam ni boo ci jàngee araf bu ne suñu borom da lay may tuyaaba ci araf yooyu. Waaye alquran mooy téere bi nga xam ni dañ koo tuxal ci ñun ci ay càllale ak yoon yu bëree bëri ba ak sikk mënatu cee sax. Ndax alquranul karim fi ñuy sukkandiku ji di àtte ñaar la, wala boog ñaar ñoo ci njëkk. Bi ci njëkk mooy alquran. Alquran nag subutuhu qat'iyun, maanaam saxu alquran xel du ci sikk sàkk. Waaye boo ñëwee ci xadis, subutuhu zanniyun, maanaam saxu xadis kulliyan lees mën a njort ak wéram wala ñàkk wéram la. Mais alquran moom ak wéram ci saxam kenn mënu ci njort dara. Kon ci gàttal, ngeen baal ma de, temps bi dafa gàtt. Alquran jooju nag ay njariñam kenn xamul nu mu toll. Doy na sëkk ñu ni la alquran la Yàlla jël def ko téere bi nga xam ne lépp lu mu taqool nga gën lool laneen lu dul yow, lu dul moom. Alquran la Yàlla wàcce ci Jibril, Jibril gën mboolem malaaka bu dul moom. Alquran la Yàlla jël wàcce ko ci weeru koor, weeru koor gën mboolem weer wudul moom. Alquran la Yàlla jël wàcce ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, rasulullahi gën keneen ku dul moom. Alquran moom la Yàlla jël wàcce ko ci laylatul qadr, Laylatul Qadr gëm keneen ku dul moom, beneen guddi bu dul moom. Alquran moom la Yàlla jël jox ko ab julit, julit boobu gën keneen ku dul moom, ndax moo wax ni xayrukum man taallama alquran wa allama. Kon alquran ku koy jàng na jàpp ni moom moo gën keneen ku dul moom, lu dul ki jàng lu ëpp lim jàng ci alquranul karim. Alquranul karim boobu mooy benn téere bi nga xam ni mbooleem xam-xam yiñ mën a gis làmbu daj, wala xam-xam yi nga xam ni xelum doomu aadama yëggagu fa, benn téere la ci àdduna boo xam ne moo dajale yépp. Bu dul alquran amul loolu. Téere boo jël day wax lii bàyyi la ca des. Alquran dong mooy téere bi nga xam ni boo ñëwee ci wàllu xam-xam bi ngeen di tudde science, boo ñëwee ci xam-xam bu ñuy tuddee histoire, boo ñëwee ci xam-xam bi ñuy tuddee médecine, boo ñëwee ci xam-xam bi xëcc nit yóbbu ko ci Yàlla, xam-xam boo jël alquran dafa dajale lépp, bàyyiwu ci dara. Alquran dong moo ko am ci mboolem téere yi. Alquran moom mooy téere bi nga xam ni moom dong la Yàlla garanteel ni ki koy jàng day bokk ci njabootug Yàlla. Xam ngeen Yàlla amul njaboot ci waxin, waaye moom moo ni bu fekkoon ko kuy am njaboot la, ñiy jàng alquran ak ñi koy jàngale ñoo sama njaboot nan. Yéen ñëpp xam ngeen ni ku xëy suba di liggéey sax, li tax ngay sonn mooy sax loo am ñan nga koy njëkk a xalaat. Alquran nag Yàlla nee na ñi koy jàng ñooy ak njabootam. Kon Yàlla bu fekkee daa am lu baax lu muy joxe, balaa sédd kenn day sédd ñi jàng alquranul karim. Alquranul karim la Yàlla garanteel ni moom mooy téere bi nga xam ni ëllëg bisu penc, ëllëg bisu penc day ñëw di ràmm. Alquran day ràmm. Yàlla saxal na ni yonent yi dañuy ràmm, waaye nit ñu baax ni it dina am ñu ràmm.
Ndax wala yashfa'uuna illa liman irtada aw kama qala tabaraka wa taala. Maanaam képp koo xamante ni da nga ramm nga ëllëg, Yàlla dalaa gërëm. Kon ñi Yàlla gërëm ñi dañuy ramm. Waaye nag kenn munta am yaqiin jasmu ni Mamadou Seck wala sëñ Abdoul Aziz wala sëñ Babacar day ramu ëllëg. Alquran nag Yàlla ci boppam moo saxal ni ëllëg bisu penc ki ko daan jàng alquran da koy ramm.
Ñu ànd ak teewlu, ñu ànd ak teewlu te wàññi ka.
Ndax Yàlla moo wax ni, yonent bi moo wax ni iqra'ul quran, na ngeen jàng alquran. Ñu ne ko lu tax? Mu ni fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabi. Nee na ngeen jàng alquran. Ñu ne ko lu tax? Mu ni ndax alquran ëllëg bisu penc day ñëw di ram mu ñu ko doon jàng. Te xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu wax dëgg la. Moom moo waxal boppam ne alquran ñi ko doon jàng ëllëg bisu penc day alquran day taxaw rammu leen. Kon bu fekkoon ni alquran dañ koy jàng uniquement ngir ëllëg mu rammu leen, jar nañu bàyyi lépp ngir jàng ko. Ndax nit lu mu am ci àdduna, lu mu rëy rëy, lu teraanga bëri bëri, bu fekkee dafa faatu ak texe àndu ci, dund gu échec la nekk la am, waaye amul réussite. Kon alquran dafay ramm. Alquran itam du yem ci ramm, mais dafay yëkkati ki koy jàng yóbbu ko ci daraja yi gën a kawe ci àdduna. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na keroog bisu penc, yuqaalu li qaari al quran iqra warqa warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha. Nee na ëllëg bisu penc bu nit ki ñëwee nekk borom alquran, dañ naan ko jàngal di yéeg. Yonent waxaat na ci beneen xadis ni aljana buñ la limloo nombre d'étages ya fa am, boo ko bëggee xam, xamal ni aayay alquran yi toll. Ndax moo ne adadu durajil jannati adadu aayil quran. Nee na darajay aljana yi ni ñu toll mooy ni limu aayay alquran toll. Boo ñëwee di jàng nag, boo tegee sa tànk ci escalier yi, dañ naan la iqra warqa, jàngal di yéeg. Fa inna manzilataka, sa kër àjjana, inda axiri ayat ak taqra'uha, mooy dernière aaya bi ngay mujjee jàng ci sa mokkal. Bi maanaa alquran képp ku jàng lépp Yàlla nangul la lépp, ëllëg bisu penc àjjana ji gën a kawe ngay dëkk. Ku mokkal 10 aaya, amal yaqin ni ëllëg bisu penc bu Yàlla nangoo lépp ci 10e étage ngay nekk. Ku mokkal 20 aaya, amal yaqin ni ëllëg bisu penc ci 20e étage ngay nekk. Waaye ku mokkal lépp, jàppal ne di nga nekk ci aaya ci ban 6676e étage ngay nekk, te mooy fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di judd. Du samay wax, du waxi diw, mais ki ko wax mooy Seydina Muhammad. Nee na yuqaalu li qaari alquran iqra warqa warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda axiri ayati taqra'uha. Alquranul karim mooy téere bi nga xam ni boo koy jàng dafay bëril sa wiiw. Alquran boo koy jàng dafay bëril say, te képp koo xam ne aw yiwoon dafa bëri, ay bàkkaaram day daanu. Ndax lu tax? Inna alxasanaati yudhibna, nee na yu baax yu bëri yi moom mooy màbbal yi nga xam ne yu bon lañ. Yonent waxaat ni ittaqillaha xaysuma kunta wa atbii sayiata alxasanata tamxuha wa xaaliqi nnaas bi xuluqin xasan. Nee na na nga ragal Yàlla foo mën a nekk, te boo defee ñaawteef ci njumte, gaawal nga def lu baax, ndax lu baax loolu lii dafay far lu erreur yi nga xam ne defoon nga ko. Kon alquran jàpp leen ni dafay bëri yiwu nit, te aw yiw fu mu bëree leneen lu dul aw yiw da day dàqu. Alquranul karim mooy téere bi nga xam ne, xam nga sëñ Babacar, ñu bëri dañuy dox, ñii naan dem naa bërëb sàngam, bërëb sàngam, bërëb sàngam di gëstu tur Yàlla nangam. Alquran mooy téere bi nga xam ne boo ko jàngee ba mu jeex, amul benn tur Yàlla bu la échappé, lépp jàng ko. Wala déet? Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ni walillah, wala boog Yàlla moo wax ni walillahi al asmaul husna, lu mu teg, lu mu ca teg, fad'uuhu biha, yaani bi wasitati hadihi al asma. Te yaqiin amuñ ci ni alquran bu tur wi mu saxal rek lees munta weddi wala xadis, waaye waneen tur wu dul wow mënees na caa wax laneen lu dul sax na wala saxul. Alquran nag mboolem tur Yàlla yi bi ñu xam wala bi ñu munta xam, alquran dëxëñ na ko. Kon boo jàngee alquran ba mu jeex, jàppal ni tur Yàlla yi nit ñi wut, mboolem tur Yàlla yi jot nga ci. Alquranul karim Mooy téere bi nga xam ne dafay saf, dafay faj jàngoro yaram. Neel benn. Alquran mooy téere bi nga xam ni dafay faj jàngoroy xol. Alquran mooy téere bi nga xam ni day muccale ci safara. Alquran mooy téere bi nga xam ni day bëril wërsëg. Alquran mooy téere bi nga xam ni day bëril xam-xam. Alquran mooy téere bi nga xam ni day jubbanti nit, waaye day jubbanti société. Kon mbokk, bu ñu waxul woon lenn lu lii ci ngëneelu Alquran, dana jar ku ci nekk ci ñun def lu mu man ngir say njaboot jàng Alquran, waaye ngir itam yow nga jàng Alquranul Karim. Ëllëg bisu penc itam, bu nit duggee bàmmeelam, suñu Borom da koy laaj ñeenti laaj. Li mu koy njëkk a wax: man rabbuka, kuy sa borom? Lu mu cay teg: maa diinuka, man nabiyuka. Ñeenteel bi lan la? Maa kitaabuk, lan mooy sa téere? Kon ñun suñu relation Alquran, suñu Borom dañu koy laaj ëllëg. Bu dul woon dara sax, le fait que ñu war a rendre compte suñu relation diggante bu Alquran rek, jaroon na ñuy jàng Alquran, di ci jëf, di ci def lu ne. Alquran itam mooy téere bi nga xam ne moom rek mooy téere bi nga xam ne nit bu ci tënkee dundam, wóor na ko ne jub na. Mooy téere boo xam ne boo ko moyee lu tañ talfat lay ni ak loo lu saw xel gaaw gaaw ak lu say jéego bar bar bar, na la wóor ni da ngay sànq sa dund, waaye tegoo ko ci yoon. Kon Alquran ay njëriñam kenn mënu ci tudd lépp. Liñ ma tënkal ci wax dafa xaw a gàtt, moo tax ma tënkee ko nii. Sëriñ Abdou, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ndokkeel. Ku dégg njàng mi xam ne ñi ko doon jàngale sonn nañ ci, waaye ñi ko doon jàngale it mën nañ. Kon lii Yàlla nañ def yàgg a fekk ngir lii. Képp ku sëtoo ci Maam Amary Ndack, jamono nag soppeeku na soppeeku goo xam ni ni nit ñi natte nekkatul ni ñu war a natte. Maanaam yi ñu daan natte léegi dañ koo bàyyi di natte li ñu war woon a natte. Nit ku baax, rawatina nituk diine, fi ñu koy natte mooy Alquranul Karim. Laneen lu fi nekk lu dul Alquran, buñ la ci nattee dañ laa nax. Sëñ Abdou, laneen lu nituk diine jàpp, bu fekkee du Alquran, bu nit ñëpp daje woon di la tàccoo ko di la way te nekkoo ci Alquran, amal yaqin dañ lay nax. Maam Amary Ndack bi muy jàngal dafa wax ni àlluwa, te ku xam àlluwa di nga xam ni àlluwa lenn rek lañ ci jàng. Man mosumaa gis ku jël àlluwa di ci bind ABC, man mosuma ko gis. Àlluwa fu ñu ko tudd rek Alxuraan lañ ci tudd. Kon su Maam Amary Ndack joxoñ bu première joxoñ bi mu joxoñoon mooy nañ jàng Alxuraan, dañ koy jëfe. Yemu ca, yemul ci wax ko rek, da caa boole moom ci boppam, mooñ ci dundam, mooñ ci jëfam, moom mooñ ci toogam, mooñ ci jugam, mooñ ci dundunu askanam. Alxuraan mbooleem lu ci Yàlla àtte, boo ñëwee ci seen péncum Thiénaba dañ koy àtte wala déet? Kon kooku jël na Alxuraan def ko dundam, digal na njabootam ñu def ko seen. Kon yow bu fekkee da ngaa jël Alxuraan di ci liggéey ak ni méttee, dañ def lu ñaax la, ñaax suñ bopp, ñaax mboolem julit ku ne xam na ne am nga ci cër. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad, wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi jàng bi riwaayati Warsh an Imam Naafi'. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم؟ الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين.
Sadaqallahu al-azim.
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله العظيم.
Maa ngi jàng bi riwaayati Warsh an Imam Naafi'. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله. Maa ngi jàng bi riwaayati Warsh an Imam Naafi'. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
ما شاء الله.
السلام عليكم ورحمة الله. Maa ngi jàng bi riwaayati Warsh an Imam Naafi'. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة. وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي. نار حامية. صدق الله العظيم.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi jàng bi riwaayati Xafsin an Aasim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن. علم القرآن. خلق الإنسان. علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Macha Allah, takbir.
صدق الله العظيم.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi jàng bi riwaayati Warshi an Imam Naafi'. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة. وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية. وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما. فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Sadaqallahu al-azim.
صدق الله العظيم.
Takbir.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi jàng bi riwaayati Hafsin an Aasim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله. Maa ngi jàng bi riwaayati Hafs an Aasim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
Takbir.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi jàng bi riwaayati Hafsin an Aasim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم.
ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة، إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين. صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله. Maa ngi jàng bi riwaayati Hafsin an Aasim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل من الرحمن الرحيم. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. بشيرا ونذيرا. فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Fatxa lu moo koy xëcc?
Alif.
Kasara lu koy xëcc?
Yaay.
Damma la moo koy xëcc?
Waaw.
Sukkoon lu koy xëcc?
Amul.
Lan mooy ij?
Mooy am.
Lan mooy lii fant?
Mooy lu amul maas.
Ñaata xaraf moo am?
28 xaraf moo am.
Joxal ma Cheikh Ndaw. Cheikh Ndaw, fatxa lu koy xëcc?
Alif.
Kasara la moo koy xëcc?
Yaay.
Damma lu koy xëcc?
Waaw.
Waaw, sukkoon lu koy xëcc?
Amul xëcc.
Lan mooy ij?
Mooy lu am maas.
Lan mooy lii fant?
Mooy lu amul maas.
Temps bi moo ñu poñe. Joxal ma saa waay, saa waay. Khalifa Diouf. Khalifa, fatxa lu koy xëcc?
Alif.
Kasara lu koy xëcc?
Yaay.
Damma lan moo koy xëcc?
Waaw.
Sukkoon lu koy xëcc?
Amul xëcc.
Lan mooy ij?
Mooy lu am maas.
Lan mooy lii fant?
Mooy lu amul maas.
Ahmed Dame, jëlal. Ahmed Dame, fatxa lu koy xëcc?
Alif.
Kasara lan moo koy xëcc?
Yaay.
Damma lu koy xëcc?
Waaw.
Sukkoon lu koy xëcc?
Amul xëcc.
Lan mooy ij?
Mooy lu am maas.
Lan mooy lii fant?
Mooy lu amul maas.
Ñaata xaraf moo am?
28 xaraf moo am.
28 xaraf moo am, waaw, dëgg la. Aywa, joxal ma Papa Diop. Fatxa lu koy xëcc?
Alif.
Kasara lan moo koy xëcc?
Yaay.
Damma lu koy xëcc?
Waaw.
Sukkoon lu koy xëcc?
Amul xëcc.
Lan mooy ij?
Mooy am maas.
Lan mooy lii fant?
Mooy amul maas.
Ñaata xaraf moo am?
28 xaraf moo am.
Ah, loolu moo am, dëgg la. Aywa, jox ma. Aywa, Serigne Modou Diouf. Waaw, aywa, ma ni fatxa lu koy xëcc?
Alif.
Kasara lu koy xëcc?
Yaay.
Damma lan moo koy xëcc?
Sukkoon.
Damma lu koy xëcc? Waaw.
Waaw.
Sukkoon lu koy xëcc?
Amul xëcc.
Lan mooy ij?
Mooy am maas.
Lan mooy lii fant?
Mooy amul maas.
Ñaata xaraf moo am?
28 xaraf moo am.
Commencé alifun baawoon.
Alifun.
Aywa.
Baa, taa, saa.
Waaw góor, jërëjëf, jërëjëf, dégg nga, jërëjëf. Aywa, jërëjëf. Ñu woo Soxna Kan, Njoogu Kan, Taala Kan, Góora Lo, Ahmed Lo, Mohamed Lo.
Foo jëm ci kaw?
Yéegal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.
Léegi Soxna Kan, fatxa lu koy xëcc?
Alif.
Kasara la moo koy xëcc?
Yaay.
Damma lu koy xëcc?
Waaw.
Sukkoon la moo koy xëcc?
Amul xëcc.
Ñaari maas tàlli ci kaw lu koy xëcc?
Amul xëcc.
Ñaari maas tàlli ci suuf lu koy xëcc?
Amul xëcc.
Ñaari maasu lunk lu koy xëcc?
Amul xëcc.
La mooy ij?
Mooy lu am Mooy lu amul.
La mooy lii fant? Ñaata xaraf moo am?
28 xaraf moo am.
Joxal ma Taala. Taala. Taala Kan. Fatxa lu koy xëcc?
Alif.
Kasara lu koy xëcc?
Yaay.
Damma la moo koy xëcc?
Waaw.
Sukkoon lu koy xëcc?
Amul xëcc.
La mooy ij?
Mooy lu am maas.
La mooy lii fant?
Mooy lu amul maas.
Ñaata xaraf moo am?
28 xaraf moo am.
Joxal ma Mohamed Lo wala Góora.
Góora Lo. Fatxa lu koy xëcc?
Alif.
Kasra la moo koy xëcc?
Yaay.
Damma lu koy xëcc?
Amul xëcc.
Waaw.
Waaw.
Sukkoon lu koy xëcc?
Amul xëcc.
La mooy ij?
Mooy la am maas.
La mooy liifant?
Mooy la amul maas.
Jox ma Mahmed Lo. Fatxa la moo koy xëcc?
Alif.
Kasra lu koy xëcc?
Yaay.
Damma la moo koy xëcc?
Waaw.
Sukkoon lu koy xëcc?
Amul xëcc.
La mooy ij?
Mooy la am maas.
La mooy liifant?
Mooy la amul maas.
Ñaata xaraf moo am?
28 xaraf.
Joxal ma Njoogu Kan. Njoogu, fatxa lu koy xëcc?
Alif.
Kasra lu koy xëcc?
Yaay.
Damma la moo koy xëcc?
Waaw.
Sukkoon lu koy xëcc?
Amul xëcc.
La mooy ij?
Mooy la am maas.
La mooy liifant?
Mooy la amul maas.
Ñaata xaraf moo am?
28 xaraf moo am.
Waaw góor, jërëjëf. Waaw, Amet Kan, tappalekat bi, tappalekat bi. Fatxa lu koy xëcc?
Alif.
Kasra la moo koy xëcc?
Waaw.
Damma la moo koy xëcc? Kasra lu koy xëcc?
Alif.
Yaay. Damma la moo koy xëcc?
Waaw.
Sukkoon lu koy xëcc?
Amul xëcc.
La mooy ij?
Mooy la am maas.
La mooy liifant?
Mooy la amul maas.
Manqué lii lay indi. Li muy manqué dafa bëri. Aywa, salaamaaleykum. Baax, jëlal. Fatxa la moo koy xëcc?
Alif.
Kasra lu koy xëcc?
Yaay.
Damma la moo koy xëcc? Umu Kala.
Waaw.
Umu Kala Jóob. Fatxa lu koy xëcc?
Alif.
Kasra la moo koy xëcc?
Yaay.
Damma lu koy xëcc?
Waaw.
Sukkoon lu koy xëcc?
Amul xëcc.
La mooy ij?
Mooy la am maas.
La mooy liifant?
Mooy la am maas.
Waxal ma alifun baa un.
Alif, baa, taa, ayn, faa.
Baax na, jërëjëf.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi jàng bi riwaayati Xafsin an Aasim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر. ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين. فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد
Sadaqallahu al-azim.
صدق الله العظيم.
Fatxa lu koy xëcc?
Alif.
Kasara la moo koy xëcc?
Yaay.
Damma lu koy xëcc?
Waaw.
Sukkoon lu koy xëcc?
Amul xëcc.
Lan mooy ij?
Mooy lu am maas.
Lan mooy liifant?
Mooy lu amul maas.
Ñaata xaraf moo am?
28 xaraf moo am.
Joxal ma siñ bi. Fatxa lu koy xëcc? Kasara la moo koy xëcc? Fatxa lu koy xëcc?
Alif.
Kasara la moo koy xëcc?
Yaay.
Damma la moo koy xëcc?
Waaw.
Sukkoon lu koy xëcc?
Amul xëcc.
Lan mooy ij?
Mooy lu am maas.
Lan mooy liifant?
Mooy lu amul maas.
Ñaata xaraf moo am?
28 xaraf moo am.
28 xaraf moo am. Limal ma leen, limal ma lépp yow.
Alifun, baa'un, taa'un, faa'un, jiimun, haa'un, xaa'un, daalun, zaalun, raa'un, zaayun, siinun, shiinun, saadun, daadun, taa'un, zaayun, aynun, ghiinun, faa'un, qaafun, kaafun, laamun, miimun, nuunun, haa'un, waawun, yaayun. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi jàng bi riwaayati Warsh an Imam Naafi'. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى. وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة.
Sadaqallahu al-azim.
صدق الله العظيم.
Macha Allah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi jàng bi riwaayati Hafsin an Aasim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.